Tey jii nag dama bëgg a waxtaan ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu moom laa bëgg a waxtaanee. Koo xam ne nag da nga am cofeel ci moom te sa xam-xam yokkul, yaatuwul, bariwul ci moom, dangay dem ci ku ko xam mu wax la ko, nga nettali la mu wax. Maa ngi ziyaar képp koo xam ne Yàlla nattoo na la cofeel ci Cheikhu Tidiane wala mu wërsëgal la mbëggeelu Cheikhu Tidiane. Foo mën a nekk Yàlla nga am jàmm, te Yàlla bu ñu Yàlla nattoo bañ Cheikhu Tidiane wala bañ sax ku ko bëgg. Képp koo xam ne mu ngi teew di déglu, na teewale aajoom, ndax boroom xam-xam yi dañu wax ñu ne boo yeggul ci maqaama tagg sëriñ bi, fexeel ba nettali waxi ku tagg sëriñ bi. Loolu nag doole wax ji yaa ngi koy dégg ci alquraanul karim bi Yàlla waxee ne inna Allaha wa malaikatuhu yusalluuna ala nabi. Déglu leen wax ji bu baax. Daf ñu woone yaa ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu. Bi yonent ñëwee di jàngale salaatu ibrahimiya, fan la njëkke? Daf ne allahuma, yow borom tur yi ak melo yu rafet yi, muy Yàlla, salli, jullil ma, ala nabi, ci yonent bi. Kon yow munoo sax julli ci yonent bi. Kon jaamu Yàlla gi gën a rëy bu Yàlla defal boppam, sant ko malayka yi te di ko def, muy julli ci yonent bi, kenn mënu ko. Amul kenn kuy mun a julli ci yonent bi lu mooy danga ne allahuma. Soo ko commencé ci sa bopp du wér, julli gi du mat, day yàqu. Salaatul ibrahimiya leen wax ne moom la yonentu jàngale, salaatul fatixi moo gën ndax moo ëpp doole. Ñaar yëpp allahuma la doore. Kon bismillah, tey daal spécial Seydina Cheikh Ahmed Tidiane la. Ñun ñëpp nañu wax allahuma salli ala sayidina Muhammadin al fatixi lima uliqa wal xaatimi lima sabaq naasiri al xaq bil xaq wal haadi ila siratika al mustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari al azim. Def ko addiya Cheikh Sidi Hadji Malick ak njabootam, def ko addiya Cheikh Omar Foutiyou Tall ak njabootam, def ko addiya Maam Alaaji Abdullahi Baye Niass ak seeni njaboot, def ko addiya Maam Alaaji Omar Ndaw Faruqu Diin ak njabootam, def ko addiya Maulana Alaaji Cheikh Omar Touré radiyallahu anhu ak njabootam, waaye def addiya suñ maam Ngatan ma ca sanc Pasi ak njabootam. Ndax Yàlla may ñu déglu bii ñuy déglu bëbb yu rëy yi war a jóge ci man ñëw ci yéen, Yàlla barkeel ko. Ngeen xam ne nag nit ku matul te manqué, bu bëggee wax ci ku mat ku mel ni Seexu Tijaan, yow mi baax yaa koy defal sutura rek mottali ko, ay wax ji mënta mat.
Miwaani fatunfa fa cheyqil xatmu miwaani fatunfa minhu ahzani wa a'lu minhu aqraani fa qawli za bi i'laani.
Baay Ñas nee na Fa cheikhi, suma sëriñ bi nga xam ne alxatmu moo xatme wilaaya, meewaani mooy suma wéeruwaay. Baay Ñas ni mu toll ci Yàlla ak mayam yu rëy yi ngeen xam, mu ne sëriñam bii di xatmu wilaaya mooy wéeruwaayam, wéeruwul ci kenn ku dul Seexu Tijaani. Mu ne ba ma wéeroo ci moom nag, fa tun fa minhu axzaani, wéeru gi ma wéeru ci Seexu Tijaani moo dàq suma mbooleem njàqare, dara tiitalatuma. Waaye bi nga xamee ne suma sëriñ moo xatmu wilaaya, ma def ko suma wéeru waaye mu dàq suma njàqare, wa aloo minhu aqraani, ca laa kawe suma maas man Baay Ñas. Te wax na dëgg de. Dama ne secret baa ngi nii, wéeru ci Seexu Tijaan yi dafay dàq njàqare, waxuma ko, Baay Ñas a ko wax. Wéeru ci Seexu Tijaan yi dafay tax nga kawe sak maas. Mu juddoo Tayba Ñaseen ca 1900, amul courant ca àll ba. Mu dem ba waa Indonésie toog naan jërëjëfe Baay. Mu dem ba Makka mu am fa zaawiya, mu dem ba Nigéria ay millions ni topp ko. Kon fawqa aqraani gi nga xam ne wéeru ci Seexu Tijaan moo ko jox, te mu waxoon ko ca atam, ma koy nettali tey, yéen ñëpp mën ngeen koo dëggal. Waaye nag jamono bi Baay Ñas di wax ne danaa kawe suma maas, dafa yombutoon. Moo tax mu tëjee ko mu ne fa xawlii sama wax, za ji bi i'laanin, dama koy wax ca kaw. Waaw, wax ji may wax ne damay raw sumay maas man Baay Ñas, du lu may ngurumtu, du lu may bind di sàkk sumay njaboot ak sumay taalibe nëbb ko, dama koy wax ca kaw. Jamono bi muy wax loolu, maam xalifa mu sell mu baax maa ngi fi, di magam, di taaw bu mat taaw, nit ñu baax ñëpp a ngi fi, Balaaji Mot Seedo bu nga xam ne kenn du moom, Sëriñ Babacar mu mag mi ak mu ndaw mi ñëpp a ngi toog, nawle dëgg say doomi baay. Baay Ñas mën a taxaw ne fa cheikhi, suma sëriñ bii, alxatmu ta xatmat wilaaya, meewaani mooy suma wéeruwaay. Bam ko doone nag, fa tunha minhu axzani, ca la suma mboolem njàqare dañi. Wa alu minhu aqraani, dana ma kawe ci moom Seexu Tijaani aqraani samay maas. Képp ku ma maasel jamono danaa la raw man Baay Ñas. Waxam jooju nag mu ne wax fa xawli sama wax man Baay za ji may wax nii i'laanin, dama koy wax ca kaw, du lu may ngurumtu, ndax dëgg gënu koo kawe te dëgg du ko gën a doon dëgg. Kon ci Baay Ñas mu ngi xamal ne wéeru ci Seexu Tijaan yi dana dàq njàqare, wéeru ci Seexu Tijaan yi dana dalal xel, waaye wéeru ci Seexu Tijaan yi dana kawel nit.
Fa cheyqi sirrahu ahda li ahbaabin wa lil aada samuman summa lil abdaani imdaadan bi ihsaani.
Fa cheikhi, suma sëriñ bi, sirrahu mbóotam mi moom Seexu Tijaani, ahda Yàlla maye na ko ci li ahbaabin muy jubal soppe mi. Baay Ñas mu ne mbootu Seexu Tijaani radiyallahu anhu dafay jubal soppeem yi, dafay tëbb soppeem yi, tëbb yu gën a rafet ba dañuy far rafet. Seen jikko day rafet, seen kàddu dafay rafet, seen solu day rafet, seen xalaat day rafet. Li tax taalibe Seexu Tijaan yi di leer, den naan salaatul faatiha la. Déedéet, ñëpp am salaatul faatiha, Seexu Tijaan moomu ko. Imaam al Bakri la Yàlla njëkk a wàccee salaatul faatiha. Faatiha Seexu Tijaan moomu ko. Alquran ñëpp ko bokk, waaye leer gi ñuy am taalibe Seexu Tijaan ñoom leer ga ñuy am.
Li leen ko may mooy mbootam Seexu Tijaan la. Waaye loo foog ne moo tax a leer Tijaan, boo ca nekkee te doo Tijaan, doo am leer gi Tijaan di am. Waaye nag gis nga mbootam Seexu Tijaan mi ni mu nekkee ab tëbb ñeel soppe yi di leen jubal. Mbootam Seexu Tijaan mi ni mu nekkee mbóot di jubal soppe yi, noonu la nekkee samoo man ngelaw lu tàng jër bi Alquran di wax ci noonam yi. Ku bañ Seexu Tijaan doo tedd. Boo bañee Seexu Tijaan doo am jàmm. Waaye soo bëggee Seexu Tijaan ni doo tàqalikoo ak jàmm mukk. Kon bëgg Seexu Tijaan ni dafay jubal nit, du yem ci jubal la, daf lay tëbbu tëbb yi gën a rafet ba sa xaal, sa ruuxu, sa xol, sa xel, sa mbir léppay rafet. Li la koy may nag, Baay Ñas nee na mooy mbootu sëriñam, te sëriñ boobu mooy Seydina Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu.
Alawna minka atraban wa abdalan wa andaban, fa minkum jaa aqtaban fuyudun bahru irfani.
Baay Ñas nee na ñun alaw naa kawe neen, ñan leen kawe? Atraban suñuy maas, taalibe Cheikhu Tidiane bu ne raw na maasam. Waaye yemuñ ci suñuy maas, ñu baax ñi nga xam ne ay ab daal leen raw neen leen. Ñi baax it ba doon ay àndaab it raw neen leen. Waa ñun lan leen leen rawe? Min ka ci yow Cheikhu Tidiane képp leen leen rawe. Alaw naa min ka atraban wa abdalan wa andaaban. Baay Ñas mu ne ci Cheikhu Tidiane lañ kawe sunuy maas, yemuñ ci kawe leen, romb neen leen bañ a baax ba yegg ci ay abdaal ak andaab, ñoom ñëpp raw neen leen. Waaye mu ne fa minkum jaa aqtaaban fuyuudun bahri arfaani, yow Cheikhu Tidiane. Jaa a dikkee nga ñu fuyuudun ay faydu baari irfaanin ak géeju xam yàlla, ñu naan ci ba doon ay xutbu. Fa minkum ci yéen jaa la dikkee aqtaaban ay xutbu, fuyuudun ay faydu bahri arfaanin, yow mi nga xam ne yaay géej ak xam yàlla, yow Seydina Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Seexu Tijaan dafa ñëw, xutbu yi gënoon ci jamonoom jébbalu ci moom dooni taalibeem. Xanaa xamu leen ne yoonu Seexu Tijaan bii bi yàlla commencé bind aadama mi njëkk ba ca ka ñuy mujj bind, ni nit ñi baree la yoonu Seexu Tijaan bi baree ay faydu. Kenn ku ci nekk ci biir yoonu Seexu Tijaan fa la yàlla di feeñu. Kii day wax laa ilaha illa allahu yegg ci yàlla. Kii day xool benn nit, sëñ Mbay Si Mansour day génn nga xool ko rek yegg. Baaba Lamine Ñas day reetaan nga yegg. Da ngay toog di jàng alquran ba mu yàgg nga yegg. Da ngay tëdd ci lali hôpital di yéemu di yegg. Da ngay dox ba mu yàgg yow taalibi Seexu Tijaan dara xewut, yàlla indil la bëbb goo xam ne xamoo fu mu jógee. Fa minkum jaa aqtaaban fuyudun bahru irfaani. Cheikhu Tijaani radiyallahu anhu. Cheikhu Tijaani radiyallahu anhu moo ñëw indil ñu aw yoon woo xam ne ku ca tegu te ne ca mboolem géeji xam yàlla dafay ubbeeku ci yow, waaye da ngay xam te xàmmee yàlla, waaye da ngay mujj di rëj rëjloo ak xutbu yi ci yàlla. Loolu Cheikhu Tijaani indil nañu ko, indi goo xam ne Kenn du ko déng-déngee ndax ni ay taalibeem mel ci xam-xam.
Fa ibrahimukum haza muhibun minka qada ala din lakum laza wa yarju sabqa aqrani.
Baay Ñas nee na fa ibrahimukum, seen Ibrahima, haza mi muhibun aji bëgg la, min ka ci yow. Baay Ñas mooy seede mbëggeelam ci Seexu Tijaan, mu ne seen Ibrahima mi ngeen xam ku bëgg Seexu Tijaan la. Te ci kóllëre gi mu faslanteeg yow laasa ca lay wéeru. Mbëggeel gi ma la bëgg yow Seexu Tijaan yi, jàpp ci sa wirde, faslanteeg yow kóllëre, nar caa wéeru te duma ca jukk. Wa yarjo sabaqa aqraani, maa ngi yaakaar ci mbëggeel googu, maa ngi yaakaar ci sa tariqa boobu, maa ngi yaakaar ci kóllëre googu ma am ak yow te duma ko bàyyi. Sabaqa aqraani, raw samay maas, mboolem maas gi jiitu woon ci Yàlla, ñi ma nekkal jamono ak ñi war a ñëw, ñoom ñépp dama leen di raw ci mbëggeel gi ma bëgg Seexu Tijaani radiyallahu anhu. Kon bëgg Seexu Tijaani mooy oto course bi gën a gaaw ci kuy rëj rëj loo pour yegg ci Yàlla. Bëgg Seexu Tijaani radiyallahu anhu mooy bi gën a gaaw pour yeggale jaam.
Ala mi shaqika almaswa ala maswaakumul mawa fa antal gaayatul quswa lina in bal kazadani.
Dégg nga li Baay wax, nee na ci kóllëre gi ma kóllëre wanteeg yow du kóllëre tey suba mu jeex. Almaswa mooy suma saxuwaay. Te ci loolu mooy suma wéeruwaay. Xam nga lu tax Baay wax lii? Mu ne fa antal gaayatul xuswa, képp ku yeewu ci Yàlla, kado bi gën a rëy ci péyeb Yàlla bi, xemem téef bi gën a rëy nit mën koo bëgg, yow Seexu Tijaani yaay daytaluwaay ba. Maanaam yow, maanaam ci suñu langage ñun nandi tey, yow Seexu Tijaan yaay lastkiri. Fa anta algaayatul xuswa, mébét bu kawe bu nit mën a mébét, maanaam rêve bi gën a kawe, yow Seexu Tijaan la. Te wax ji Baay wax nag mu ne li naa in balkaza daani, mu ne wax ji may waxuma démb ak tey de, ñi juddoogul, ñi dund ak ñi dee, ñoom ñépp lañ xemem la ca gën a kawe mooy Seydina Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, mooy li gën a kawe lu nit mën a bëgg.
Widaadul qutubi adnaani wa afnaani wa abqaani huyaami fihi azmaani wa hayraani wa haymaani.
Widaadul qutbi adnaani, bëgg xutbu bii di Cheikhu Tidiane feebarloo na ma ba ma jeex tàkk. Nga xool ko léegi-léegi mu mel ni ku jeex wow, tuñ bi dagg. Mu ne dara jotu ko, amul tuberculose, amul malaria, amul benn bactérie. Widaadul xutbi, bëgg xutbu bi di Seydina Cheikh Ahmed Tidiane, Baye Niass mu ne moo ko feebarloo. Yàlla ñu Yàlla yeggale ci mbëggeel goo xam ne ci Cheikhu Tidiane daf ñuy feebar. Waaye bi ma mbëggeelu Cheikhu Tidiane feebarloo nag, Wa af naa nii mu jeexal ma tàkk. Mbëggeel gi daf ma feebarloo ba pare jeexloo ma, waaye ba abqaani mu desal ma. Wax ji nekkatul feebar nag. Ndax bu ko feebarloo woon ba jeexal ko daf koy rey, waaye deewut de. Daf ne widaadul qutbi adnaani wa afnaani wa abqaani. Mbëggeel gi feebarloo na ma, wa afnaani jeexal na ma takk, wa abqaani desal na ma. Yéen dégg ngeen ko di? Dégg ngeen ko? Xanaa kay jéem a lay cere ji oyofal ko expliquer ndax nandi tey dégg. Baay Ñas nee na mbëggeel gi daf ko jàpp ba mu feebar. Bi mu feebaree mu jeexal ko. Maanaam dem na ci boppam moom Baay di ñàkk a considérer boppam, di lack consideration towards himself. Dem na to an extent whereby he no longer feel his existence. Moom Baay Ñas. Maanaam dem na over consider, maanaam di considérer ki mu bëgg muy Seexu Tijaani, mu dem a dem a dem a dem ba moom considéré tul boppam, mu dem ba moom sax xamul ne mu ngi fi, mu nekk non existence. Mais am na lu ko gën a xóot. Xuyaami sama ming dafa am mbëggeel bu métti. Bàyyi mbëggeel yi lay tegalante. Mbëggeel mooy mbëggeelu métti yooyu, mbëggeel yi nga xam ne day dem ba métti. Huyaami suma mbëggeel, suma ming ci Seexu Tijaan ni asmaani sama giiru jamono la. Amul tey bëgg naa Seexu Tijaan, suba dama ko mere. Seexu Tijaan daal lii mu wax nii waru ko wax, fii mu ko waxee na amut loolu. Huyaami fiihi azmaani, ming gi ma dal ci Seexu Tijaan ni suma giir ak dund la. Mu indi haymaani, xayraani, haymaani, huyaam, xayraan, haymaan, yépp mbëggeel la. Mu ngi mel ni nga naan suma cofeel gi ma la bëgg, nopp gi, sopp gi, xemem bi, maanaam mboolem xeetu mbëggeel boo xalaat. Baay Ñas mu ne loolu yépp di ko dal ci Seexu Tijaan ni du pour benn moment, du pour quelque temps, pour toujours la, pour à vie la. Dama koy bëgg rek, di ko bëgg rek, di ko bëgg rek ba dee. Kon ñun ñii nañu xam ne bëgg Seydina Cheikh Ahmada Tidiane radiyallahu anhu du doon mbëggeel goo xam ne dafay doon pour yenn yenn, déedéet. Mbëggeel gi pour toujours la.
Mahbubi wa maakuli wa mashrubi widaadul xatmi mashubi bi asfaari wa awtaani.
Baay Ñas mu ne fa ay nii suma jëmm ji, ay ne mahbubi mooy jëmmi suma soppe bi, wa maakuli mooy suma lekk man Baay Ñas, wa mashrubi mooy suma naan. Widaadul xatmi mashubi, sopp Seydina Cheikh Ahmad Tidiane mii xatmul maktum mooy suma àndandoor te day ànd ak man pour toujours. Bi asfaar yi su may tukki ca nam gën a sore maa ngi ànd ak mbëggeelu Seexu Tidiane. Wa awtaani bu ma nekkee suma kër it maa ngi nekk ak mbëggeelu Seexu Tidiane radiyallahu anhu. Dégg ngeen ko, wax na la huyaam, wax la xayraan, wax la wéeru waayam la xutbu bi, wax la lu ne. Mu ne fa ay nii suma jëmm ji aynu mahbubi mooy jëmmi Seexu Tijaani radiyallahu anhu. Baay Ñas mu ne moom mii mooy kii. Baay Ñas mu ne kii nii mooy moom mi. Taawil bu gudd am na ci, explication yu yaatu am na ci, muy doon mbelli xam-xam yu dul jeex. Waaw, Baay Ñas su ne Seexu Tijaani mooy suma lekk, mooy suma naan, te mu daan naan ndox di lekk ceebu jën, xanaa kon Seexu Tijaan mooy ceebu jën? Baay daf daan lekk ceebu jën, da daan lekk yàpp. Mu ne Seexu Tijaan mooy lekkam, teg ci ne mooy naanam.
Baay naan na zam-zam, naan na jus, naan na ndox, naan na jus bisaab. Xanaa kon Cheikhu Tidiane mooy jus bisaab? Déedéet. Lépp lu may lekk ak lu may naan dama koy lekk ngir moom, ndax kàttan gi ci moom laa koy yóbbuwaat, moom laay liggéeyal. Kon mooy sa lekk, mooy sa naan. Ma jox leen benn exemple bu gën a garaaw. Est-ce que xam ngeen ne nit sa doom ci yow la jóge? Mais takkandeer fu mu jógee? Sa doom moom ku ne xam na ne yaa ko jur, mais takkandeer bi foo jëm mu ànd ak yow, boo taxaw mu taxaw, boo doxee mu dox, moom fu mu jógee ci sa jëmm ji ban boor? Dafa am ay mécanisme yu dajaloo ba takkandeer mën a am ci yow, mu jugee ci yow te wàññiwul dara. Xam nga doom moom bi muy génn sperme génn na, bam demee ca biir ba tamit am na lu fa génn, indiwaane la àndaale jël ci yaay, mais takkandeer moom fu mu jógee? Lu yomb la lu ñuy bàyyi xel, ku ne am na takkandeer, mais ndax mus nañoo xalaat ci takkandeer bi fan la jógee? Waa li tax takkandeer bi nekk ak yow di yow te jógewut ci yow moo tax bàyyi ne wa makuli wa mashrubi. Cheikhu Tidiane mooy suma lekk, mooy suma naan. Wax ju leer la, waaye du lekk bii du naan bii, ndax takkandeer ci yow la jógee te xamoo fu mu jógee. Doom moom wax naa la ko, yaa takkoon yaay ji tëdd ak moom, génnee sperme mu dem ci biir ba 9 mois mu génn, xam nga ne doom ci yow la jógee, mais takkandeer li tax mu jógee ci yow mën na toog làmp bi leer nañ amatoo takkandeer. Takkandeer in English mooy shadow. Xam-xam soriwul, dafa làqu. Kon bàyyi nee na fa ayni ayni mahbubi wa maakuli wa mashrubi, su ma jëmm mooy jëmmi Cheikhu Tidiane, waaye mooy suma lekk, mooy suma naan. Widaadul xatmi masxubi, mbëggeelu Cheikhu Tidiane mooy suma àndandoor, mbëggeelu Cheikhu Tidiane day des ci suma xol bi ilaa jalil musamma bi asfaari wa awtaani. Moo xam nag ma nekk ci suma kër, moo xam ma nekk ci sumay tukki, damay bëgg Cheikhu Tidiane rek. Waaw, moom bëgg rek, bëgg rek. Kon na ngeen xam ne dara gënul wóor, dara gënul am sécurité bëgg Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu ci kaw àdduna amul.
Fa madhu cheikhi awraadi wa ahzaabi wa i'daadi wa sayfi bayna addaadi wa huwa ruuhi wa rayaani.
Baay Ñas nee na fa madhu cheikhi, tagg suma sëriñ bii man Baay Ñas, awraad yi mooy sumay wird. Nit ñi di wird yaa latiifu, yaa azimu, yaa karimu, yaa mujiibu, yaa majiidu, man tagg Cheikhu Tidiane mooy suma wird. Fa madhu cheikhi awraad yi, tagg suma sëriñ bi mooy suma wird man Baay Ñas. Wa ahzaab yi mooy suma ahzaab. Da ngay dégg xisbul bahri, xisbul shayfi, xisbul mughni. Mo jaamukati yàlla yi xam neen lan mooy xisbu. Ah, jaamukati yàlla yi xam neen xisbu. Waaye wa aadaadi jamoo la, mooy suma arsenal. Maanaam gis nga arsenal mooy fi ngay denc sa ngànnaay yi. Baay Ñas nee na taggu Seexu Tijaan yi mooy wirdaam, mooy ay awraadam, mooy ngànnaayam. Yemu ci de. Baay Ñas nee na tagg Seexu Tijaan yi wa shayfi bayna addaadi, diggante man ak suma noon yi, jaasi gi may daggee man Baay Ñas mooy suma tagg Seexu Tijaan yi mooy suma jaasi. Wa huwa ruuxi wa rayxaani, wa huwa rawxi wa rayxaani, mooy suma noflaay, mooy suma wërsëg. Déedéet, wa huwa ruuxi wa rayxaani mooy sama ruuxu, mooy sama gët. Parfum bu neex bi may xeeñ Seexu Tijaan la. Ruuxu gi nekk suma secret jëmm ji Seexu Tijaan la. Moo tax tagg ko mooy suma jaasi bi may daggee jaasi ak noonu lislaam gi. Waaye tagg Seexu Tijaan yi mooy suma arsenal bi nga xam ne lépp lu ma bëgg a faj fa laay dugg faj ko ci Seexu Tijaan yi. Waaye tagg Seexu Tijaan yi mooy sumay hisbu. Tagg Seexu Tijaan yi radiyallahu anhu mooy suma wirdu. Fa madhu cheikhi awraadi wa ahzaabi wa i'daadi wa sayfi bayna addaadi wa huwa ruuhi wa rayxaani. Ku mel ni Baay Ñas ak nam toll, mu ne moom jaasi gim toroxalee ay noonam Du dara lu mooy tagg Seexu Tijaani.
Fakaabid fiihi ashwaaqan waashir fiihi ushaaqan wa sawid fiihi awraaqa ayaaman misla xaylaani.
Dégg nga, fa kaabid, na nga jànkuwanteel, fii ci moom, aswaaxan, ay cofeel. Mbëggeelu Cheikhu Tidiane na nekk ak yow rek. Wa hashir fiihi ushaqan, képp ku sopp Cheikhu Tidiane na nga ko def xarit di ànd ak moom, maanaam fans. Gis nga nit ni muy bëggee Manchester United, nga xam ne buñ ko gañee mu feebar wala mu bind bëgg Angleterre, nam koy bëggee, na nga ko bëggee soppee Cheikhu Tidiane. Koo gis na bëgg na ko de, bëgg ko. Waaye mu ne Baye Niass, mu ne wa sawid fiihi awraqan. Baye Niass nee na, xam ngeen lan moo waral suma live bii? Wa sawid fiihi awraqa ayaman misla xaylaani. Waa Xaylaan benn góor la woon boo xam ne dafa noboon ndawam sa, di ko tagg-tagg yu rëy yu nit musta dégg ci àddina, di woy ndaw si rek ba àdduna yëpp xam ne dafa bëgg ndaw si, ba ñëpp dajaloo waaxu dem si ndaw si na ko bëggal Xaylaan wala ñu dee. Xaylaan dafa bëggoon ndaw si ba képp ku bëgg a woy da ngay roy Xaylaan ngir ni mu bëggee woon ndaw si. Baye Niass nee na gis nga ni Xaylaan meloon, mu ne yow mii di ma seetaan ak yow Cheikh Ahmed Cissé, dama bëgg nga def ko. Ma ne ko Baye, man baaxuma di. Mu ne ma xam naa ne baaxoo, xam naa ne ku yées nga, waaye sama sëriñ ba Cheikhu Tidiane mi nga xam ne mooy xutbul maktum, moom jëlal ay kayit, ñu ne la looy def, nga ne dama koy ñuulal. Loo ciy def, nga ne damay tagg Cheikhu Tidiane. Boo jàngee nag mu gën a baax, boo xamee mu gën a baax. Ngant amul, dem leen ci mbedd yi rek taxaw Cheikhu Tidiane, Cheikhu Tidiane lan la, dama koy tagg. Bu leen jéem a am excuse, ndax Baye Niass nee na wa sawit fiihi awraqa ayaaman misla xaylaani. Jëlal ay big ak foye di ko ñuulal. Aji maama looy def, paptin looy def, mbës looy def, nga ne damay tagg Seexu Tijaan. Commencé a rek rëdd mu dem. Waaw, looloo waral live bi, waaye du xam-xam dug mbaax. Wa sawid fiihi awraqan ayaman misla xaylaani. Xaylaan bu bëggee benn jigéen mën ko woy ba àdduna xam ko, mën ma bëgg Seexu Tijaan yi, du ma taal live wax ci bañ xam ne man kii laa bëgg.